Dafa am lu nekk ci ginnaawam. Zarko bi dafa gën a am doole. Zarko bi dafa gën a màgg ci làmb. Zarko bi du mbër mu ni indi ba ci làmb ji di ko énervé loo. Loolu moom bu yeboo mu def ko ci boppam te ñëw bëriwaale ko te respecté ko nag. Moom jàpp ni moo ko mën naa 100 %. Non, na ko teg fi mu ko war a teg. Sa Thiès bu tegee làmb ji ci yoon, mën naa daan Zarko facilement. Mais man d'accord ma yenn bëri yi muy te tamit gisaat naa beneen avantage ci côté Sa Thiès. Sa Thiès boo yorul xeex doo ko mën a sonal ci làmb. Sa Thiès du encaissé coup. Bu encaissé coup làmbam, en général bu encaissé coup làmbam day yàqu. Mais Zarko tamit yorul xeex bu mën a tax.
Baye, loolu laa doon souligner léegi quoi.
xeex bu mën a sonalee Zarko. Sa Thiès, Zarko yorul xeex boo xamante ne mën naa taxaw di taxaw nii di jëm Sa Thiès benn coup taf.
Mais Baye Sall, bëggoon naa laa laaj quoi. Maam tey yow bu comme fi mu ne nii, yow boo doon bëreloo Zarko, parce que maanaam bu fekkee ne victoire Sa Thiès moo mujj ci kawam quoi. Léegi yow boo ko doon conseillé, lan la war a mën a indi loo xamante ni war naa mën a daan Sa Thiès quoi?
Ni Sa Thiès di bëree, ni Sa Thiès di bëree, loolu lay andee Zarko. Bu mu xaar Sa Thiès. Sa Thiès kenn du ko xaar mu lay diriger. Zarko li mu war a def mooy laawi Sa Thiès yooyu, même benn bu même doon ko benn da koy dal sax na koy jàpp. Zarko daa war a jàppante ci làmb ji. Bu mu indi xeex.
Ñoom ñaar Dañoo xaw a bokk xeex quoi, parce que ñoom ñaar dañuy xeex xeexu mbedd quoi.
Xam nga li ma Mënuñoo xeex, ñoom ñaar mënuñoo xeex. Xeexu làmb mënuñu ko. Ay laaw la ay Zarko moo xaw a tane tuuti sax pour man ci xeex. Parce que Sa Thiès moom Da lay laaw.
Xeexu mbedd la ñuy xeex quoi.
Sa Thiès day laaw, day laaw far far daw jàpp la, def action, indiwaat beneen action. Moom day def double action.
Nga yaakaar ne Zarko du ko jege quoi, du ko jege pour déstabiliser ko quoi.
Waaw, Loolu laay wax. At bu ne pim na dem bëri ji ak moom.
Baye, man Sa Thiès dama gis ne mennum Siteu rek moo ko xeexloo ba pare mu daan ko, mais ñi si des ñëpp buñ ko xeexlooyee day juum. Te heure bu man dama gis dama seetlu say combat am, heure bu jëlee coup bu dal làmb Sa Thiès boobu moom xanaa beneen di nga ko daan ba ñibbi muy doog a xam ne daanu na quoi.
Waaw, xam nga loolu lu ko waral. Day yàqu.
La moo tax man gisuma Waaw, gisuma ni
Day yàqu moom moom.
Waaw maam, Sonko waas bi Sonko waas Sonko waas
Zarko daa war ni bëreet rek song ko. Pour man dafa war a xeex ak moom.
Waaw.
Fexe ba
Ah, Sonkoïsme, waaw, kon Sonkoïsme gars yi, yow comme yow waxu ko gars yi baa ñu dalal la.
Waaw.
Ah, ca ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Maaleykum salaam.
Voilà, di rafetlu bu baax analyse yi ngeen joxe. Mais man moom, man damay jox Sa Thiès làmb bi. Man pour man, ñii buñ bëree woon 100 combat, Sa Thiès da koy daan. Sama gis-gis la nag, parce que Sa Thiès, xam nga Sa Thiès ñu koy daan, bu ngeen seetloo bu baax, Sa Thiès képp kuy teew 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 te koy teewlu da nga koy daan. Moom mooy daan boppam tout le temps. Bëreetu Sa Thiès boo koy chaque fois booy xool mooy buy laaw noonu nga koy xool, comme Boy Niang li mu ko def, Eumeu Sène def ko ko, Malick Niang def ko ko. Képp kuy bëreeg moom noonu di ko teeytu da nga koy daan. Mais lu tax Zarko du ko mën a? Parce que Zarko day ñeeñi ci kawam, te Sa Thiès bu ngeen ne runkum daje da lay daan. Bëre boobu lay def, c'est-à-dire bëre jaxasoo, te Zarko du changer loolu, parce que instant bi jàpp na ne mën na dara ci Sa Thiès, day ñëw bëgg a imposer Sa Thiès, ñi ñeeñi ci kawam, mu riposte, te buy riposte rek bu ñuy runkum daje leen koy daan. Te tout le temps nag noonu lay demee. Du mbër boo xam ne comme ñun Boy Niang nga xam ne xel la ñuy bëreeg Sa Thiès. Dañ koy natt dóor koo xam ne dal na, ñu bàyyi ko mu ñeeñi, parce que Sa Thiès bu jëlee coup rek day ñeeñi, du xamante lu muy def, day laaw.
Nga Yaakaar ne Zarko li mu indi woon loolu lay indiwaat?
Non, xoolal, buñ bëri woon, xam nga bër kaama la, am na mbër yoo xam ne xoolal sur 100 combats.
Da nga ne buñ bëree 100 fois, da nga ne buñ bëree 100 fois.
Buñ bëree 100 fois dañ 100 fois Sa Thiès da koy daan.
Li Zarko indi woon moom lay indiwaat quoi.
Non, Zarko ku xam bëreem, Zarko bëreem, c'est-à-dire même bu nekkee am na changement sax, mais bu nekkul changement boo xam ne bu spectaculaire. Ni mu doon bëree la doon bëree. Zarko lenn daal moo màgg ci moom, c'est-à-dire dafa yeewu léegi ci bëre. Bu njëkk ba Zarko joxutoon cër làmb, moom concentré wutoon ci làmb, tu vois. Mais instant bii nii nag Dafa xaalis la soxla.
Léegi nag loolu noonu nga yaakaar ne du sonal Sa Thiès quoi.
Non, du ko sonal.
Ba pare nga bëgg a dikk naan Sa Thiès bu jëlee fii ak 10 combats wala 100 combats da koy daan. Kon kay kon Zarko magul ci lam quoi.
Moom laa lay wax nii ne la ne La déedéet, dama ne la yow déggoo ma de, dama ne la Sa Thiès bëre bu muy bëree mooy runkum dajee noonu ngeen jaxasoo, képp ku ko def dalay daan.
Waaw.
Amul mbër ci làmb bi boo xam ne boo seetlu leen contre Nes. Maa ngi dégg sànq am na ku ne waru koo bàyyi mu diriger contre Nes. Nes dafa ñëwoon pour diriger, mais ba muy jóg pour dóor dafa dajeek Sa Thiès. Képp kuy runkum, c'est-à-dire képp kuy jóg comme nag nga bëgg a ñëw jógee fukk dal ci kawam, dalay daan. Bëreem la, c'est-à-dire loolu la mënee.
Loolu laa lay wax, loolu laa lay wax, ma ne kon Zarko day jóg rek dal ci kaw Sa Thiès quoi.
Non, Sa Thiès bu koy Déedéet, dama ne.
Passé.
Sonko.
Sa Thiès
Zarko instant yi staff ko loo xamante ne ni carrément
Amoo Sonko. Nees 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 Sa Thiès ragalu ko woon si bëre bi quoi, comprendre nga loolu?
Loolu xam naa loolu.
Maanaam contre Nees, Sa Thiès ragalul Nees si bëre bi, si xeex bi rek la ko doon ragal, moo tax mu teel a dajeek moom pour bëre quoi. Te bu dee si Zarko, Sa Thiès dina
Façon déedéet, façon bi muy bëree, yéen xam ngeen lan la. Sa Thiès da nga def Sa Thiès ragalul xeex de, ragalul, mais moom day ñëw ñëw fet ci bëre. Sa Thiès bu la xasee, bu xamee ne yow moo la mën, du bëgg même boo ko dóoree sax day ñeeñi. Loolu defoom la, loolu ñëpp xamee nañ ko.
Kii non, Sonko maanaam ci Zarko la ñu ñëw quoi, parce que Zarko maanaam li nga wax comme noonu, maanaam tey li war a mën a déstabiliser Sa Thiès dëgg dëgg dëgg, nga yaakaar ne moom day ñëw, arbitre day soufflé rek mu ñëw dal ci Sa Thiès quoi. Loolu Zarko Zarko bu amee xel dégg.
Non, waxuma loolu de. Waxuma loolu de, Mamor, dama ne Mamor.
Non, da nga ne yow da nga ne loolu la Zarko di bëree.
Dama ne Sa Thiès bu Ma ne Zarko loolu bëreem la moom. Zarko sax dafa am défaut ci làmb. Gis nga Zarko, kay ma wax la, Zarko dafa am défaut boo xam ne ci làmb da koo topp ba léegi nii. Mu ngi daan gaay nag parce que booy muy bëreel moo leen ëpp expérience. Xoolal contre Ada. Zarko loolu noonu bu ko defee contre Sa Thiès du ko fekkee. Di bëri nit ki manque de concentration ngay fecci bay génne di saag di dafay doigt d'honneur di loolu, bu ko defee contre Sa Thiès daanu. Te lamb bi mook Sa Thiès, li ma leen di wax nii, c'est-à-dire lamb bu gaaw lay doon parce que Zarko, Sa Thiès bu yéegee ci kawam, Zarko day riposter, du daw. Te Sa Thiès képp ku muy bëreel te dawoo wala defoo, c'est-à-dire nga def dawoo benn daw stratégique, doo ko daan. Mais booy dajeek moom, booy runkum daje moom, bu ko fekk boo ko fekkee ci bëri moo ko dàq ci làmb bi, c'est-à-dire bëri runkum dajee ni amul ku ko dàq ci làmb bi.
Sonko.
Si, parce que
Sonko, yow li nga fi wax yëpp, waxu far, waxu far
moom boo dawee imposé ko.
Non, du waxu far. Man su ma doon faral kay wax la Maam Mor, su ma doon far man Zarko laay faral, parce que man Zarko man xam naa ko, miin naa ko. Man foog naa yéen ñi nekk fii, est-ce que miin ngeen Zarko? Man Zarko miin naa ko parce que sama bokk baay daaru la.
Non, man Man xam nga man instant moom man lii laa ci bëgg quoi.
dañuy toog tout le temps.
Man damay bëgg di cux gars yi ñuy wax. Damaa bëgg ngeen wax carrément réellement lii lam ci laaj.
Non Ba xaaral, su ma doon faral, billaahi.
Li Sa Thiès laaj.
Billaahi, su ma doon faral Zarko laay faral parce que Zarko àndu nañ. Zarko xam naa ko bu baax.
Waxuma cadre Far, waxuma cadre far de, cadre lam la ñuy wax quoi, ndax tey man tey.
Voilà, xam nga làmb dafa am réalité boppam.
nga Génne li ne ci sa xol nga wax ko.
Man contre Eumeu Sène bay Sa Thiès di bëre fii nii, am na panel bu may yéeg, ma ne ko, ma ne kii contre Eumeu Sène, ma ne Eumeu Sène day daan Sa Thiès. Gars yi di ma naan ma yow waxi dof nga fiy wax, nan lay Sa Thiès, nan la Eumeu Sène mën a daanee? Parce que damaa gis ne Sa Thiès tout le temps, seetlu leen làmbam yëpp, làmb ñu ko daan yëpp, képp ku indi xel ci làmb bi, c'est-à-dire képp ku indi xel ci làmb bi da nga koy daan. Mais boo ñëwee bëgg a bëri moom, bëre mbaam yi muy bëre noonu daf lay daan.
Léegi kon Zarko du indi xel quoi, bëre mbaam lay indi quoi.
Non, Zarko dafa am sañ-sañ quoi. Zarko bokkul ak comme ay Eumeu Sène ak Boy Niang.
Yow ba léegi Ba léegi yegg goo fa nga jëm de.
Zarko tey xoolal. Non, xam naa Zarko de. Xoolal, Zarko mooy mbër boo xam ne da lay jaay ne du ma ragal, te bu ko defee contre Sa Thiès da koy daan, même erreur bi lay defaat. Sa Thiès foog nga woon ko ne dama laa ragal. Mu Ko dóor.
Waaw, yàlla baax na. Na nu yónni yàgg rek, na nu yónni yàgg rek. Affaire yi moom bàyyi lu waaye doon wax rek dinañ ko vaar.
Waaw, baax na. Lamb bi ngay gisee li ma la wax nii, sa xoolal Sa Thiès, mbër buy bëreek moom da nga koy xaw a ragal, mel ni ku ragal te ragaloo ko, di ko cokkaas, di ko dóor, muy mer, day ñeeñi sa kaw parce que amul patience. Bu boobaa day bëgg a coûte que coûte combat bi jeex. Ñu ko daan ñëpp noonu lañ koy daane.
daal Coow li bëri na daal.
Non, man combat bi dama ci kiiwul sax. Man ba ma gisee affiche bi laa ne Zarko wartoon jël Sa Thiès, dafa waroon continuer yoonam. Surtout mu ngi jógee ci défaite. Pour nga daan ko instant bi problème lay doon de.
Mais tey.
Mamor.
Waaw, ñëwal, waaw. Waaw, ñëwal. Maxi. Wala kii la.
Gis nga Sonko mi li mu wax dëgg la. Man ci benn côté ànd naa ci ak Moom.
Waaw. Baye Sall ka xaar ñu ñëw ci Kara Diop, après ñu doog a ñëwaat yow.
Li mu wax ci benn côté ànd naa ci ak moom. Xamul tax gis nga Sa Thiès moom, Sa Thiès saa boo ko bëggee indi problème ci làmb ji, bul dem fekk ko, taxawal.
Waaw, léegi Baye Sall, xaar ñu ñëw ci Ora Diop. Ora, ñu lay ziar.
Waaw, delloo ziar gan.
Yaa am jàmm ak tawfeex.
Waaye sant bu baax kay, lépp jàmm.
Waaye nawet nii.
Waaye dama wax si wàllu favori quoi.
Non, acca yow kay dañu déglu rek parce que tey Sa Thiès, Zarko, maam kenn ku nekk war naa mën a indi bëre boo xamante ne ni war naa mën a daan sa morom.
Waaw, loolu yëpp mën naa ne, mais Zarko, man Sa Thiès mooy sama mbër. Mais Zarko mënul entraîner ñëw, maanaam booy joxe favori, bu Zarko entraîner nu mu war a entraîner ñëw, favori doole doo ko jox Sa Thiès, doo ko jox Zarko. Xam nga lu tax? Sa Thiès xale la.
Ñoom ñaar ay génération
Yaa may dégg wala déggoo ma?
Ñoom ñaar ñëpp ay génération lañu.
Non, duñ génération de.
Ah kay.
Barke alxuraan, duñ génération. Zarko Maanaam yàlla daga may lu may Eumeu Sène.
Kan moo mag?
Zarko foofu toll day nekk ci état. Te dama bëgg a comprendre leen, Zarko bi mu jógee Europe dafa retourné ba léegi. Zarko ñim daan ci làmb ñëpp, Zarko moo leen ëpp expérience, moo leen ëpp doole. Moo tax bu ñëwee sax da koy wane ci biir làmb ji, da koy wane.
Non, nanguwuma foofu de nde mënta ëpp.
Sañ-sañ bu mat Lu tax nanguwoo ko?
Baye Mandione mënta
Waa léegi Zarko ñi mu bëreel, boo yi mu bëreel kat, ban booy moo ko si ëpp doole?
Gris Bordeaux, loolu mënta nekk.
Kan?
Mënta ëpp expérience Gris Bordeaux, mënta expérience Baye Mandione. Kii
Mais lamb boo jeexalee, gis nga lamb boo jeexalee dese expérience, boo ñëwee doo fi def dara. Gris Bordeaux
jeexal ak yooyu de ndaxte.
Non, Gris non, man.
Ndax Gris Bordeaux.
Walaay génn naa sax si Gris.
Am na expérience ba tey.
Gris Bordeaux am na expérience mais mënul dara. Yow xam nga ni Gris mënul dara.
Mais yow yaakaar nga ne
Yow Gris am na boo yoo xamante ne sax boo leen ko bëggee jox ñi bañ.
Gris du Zarko du daan Gris. Gars yi nañ waxante léegi.
Barki Seydina Muhammad, man xam naa ne Zarko moo mën Gris.
Lañ doon taxaw naan Zarko fan lay jaar Gris Bordeaux. Barke Yàlla, ñu bëri fii lañ doon taxaw di wax loolu.
Waaw, loolu moom bu ko doon wax woo.
Ñu commencé nekk fi naan Gris daa jeexal ak yooyu. Bàyyi nañ bàyyi salteel yi waay. Te waxtaan ci lamb.
Fii ba Lamb ji fi mu toll nii actuellement, boo yi fi nekk nii, ku fi taxaw ni Gris Bordeaux laa soxla wala nga ni Gouye Gui laa soxla sax, ñun la yow lu nooy nga bëgg. Lamb jooju noonu, kan moo doon taxaw di xalaat loolu? Gris Bordeaux, Zarko moo mën téeméeri Gris Bordeaux. Gris dafa jeexal.
Léegi la gars yi taxaw di ko wax nii de, mais ba combat ba taxawee gars yi waxuñu woon lool.
Ah kenn kon kenn ku nekk sa xalaat, mais man de mosuma xalaat loolu. Te lamb jooju dem naa arène nationale, ba ma gisee Zarko gis Gris Bordeaux, Zarko Gris mii du dara. Gris dafa jeexal. Gris boo gisee jëmmam ni ko jàkk nga xam ne Gris daa jeexal tàkk. Gris Bordeaux yaramam amul luy dagg si moom. Gris Bordeaux yaram bi lépp ndox la.
Baax na yow.
Xaw ma mi ngi entraîné, xaw ma entraîné wul nag.
Waa léegi yow ñëwal ci combat bi.
Combat bi, combat Zarko ak Sa Thiès.
Voilà, ñëwal foofu.
Ak combat bi benn jël la rek, ndax Sa Thiès moo ëpp lépp Zarko moom. Boo si génnee cadre doole, doole mën na nekk 50-50, mais bu fekkee bëre, boo dee joxe favori, favori si leen nga ko mën a joxee. Combat yi weesu, Sa Thiès ñi mu daan Zarko daanu leen, mun leen sax daan. Yaa ngi dégg?
Allo.
Waaw, ñu lay dégg, waaw, ñu lay dégg.
Waaw, ma ni boo dee joxe favori si wàllum doole, mën nga ni 50-50, mais booy joxe favori xeex bi, ñoom ñaar ñoo si xaw a yem, kenn fooru si xeex. Mais bu dee bëre, Sa Thiès moo ko dàq si ndox du bëre yëpp nag.
Waaw.
Te Zarko am na leen loo xamante ne bee boo ngeen bàyyi ko xel si moom. Maanaam làmb ji nii, Zarko mën na indi leen, mën na dox si maayanu gars yi nii rek. Mais Zarko, man li ma gën a yaakaar laa wax de, man gën ko xalaat mooy Zarko day ñëw samp taxaw xaar erreuru Sa Thiès. Man loolu laa jàpp ne moo ko mën a génnee si combat bi. Te man chaque jour loolu laay tiit. Mais Zarko amul lu muy ñëw, amul sañ-sañ bu muy ñëw di ko imposer Sa Thiès pour daan ko, amul loolu, mënu ko sax.
Mais Instant yi Géejawaay yëpp dañoo maasoo suuf mais Zarko quoi, parce que ñoom dañoo xeeb Zarko.
xelam xalaatu ko sax. Barki Seydina Mouhamed, xeebuñu ko. Man li may xam nga man la lay tiit chaque jour, xam nga lu may tiit si combat bi? Zarko bu ñëwee samp taxaw ni erreur Sa Thiès lay xaar ko, côté boobu mën naa fa tiit. Man dëgg rek laay wax. Te man loolu laa jàpp ni bu ko defoon sax, man mën na ko génnee si combat bi. Buñ signature contrat bu neex, mu ñëw wax li muy wax. Zarko bu ñëwee samp taxaw, Sa Thiès bu doxee si kawam, Zarko bu amee doole résistance taxaw bëre, mën a jaayanteeg Sa Thiès, mën na ko.
Daal ziar.
Bambi from Thiaroye Géej, Reug Reug Bodian, borom làmb ji.
Waaw, jëlal rek yow.
Bëgg naa leen lépp jàmm. Waaw, man nag ñaari mbër yi, man balaa ma doon pronostiquer pronostic bu jaar yoon, damaa bëggoon xool ñu signature quoi, ma gis leen ñoom ñaar ñu signature. Man boobu laay bëgg, boobu laay gën a mën a pronostiquer quoi.
Non, samedi soreetul.
Mais d'après Si, mais d'après li fi weesu, Sa Thiès moom ay erreur rek lay def, donte nag mbër la, mais ay erreur rek lay def. Te Zarko, Yàlla daf kaa dimbali mu yor genre forme kii, forme gori, xam nga gori, forme dangin yooyu noonu. Zarko loxo yi ñoo gudd. Wala seetlu ngeen li may wax?
Zarko Jordan moo gën a taxaw fuuf.
Non, bu même rek ma ñëw, Zarko loxo yi ñoo gudd te lu mu jàpp lu ne moo ko moom.
Zarko
Waaw, mais bu ñu daggante sax waaye même rek.
Ora, bàyyi ko mu ñëw, ora, bàyyi ko mu ñëw, après nga ñëw.
Yaa ngi may dégg? Maanaam Zarko forme dangin yooyu la, loxo yi, maanaam loxo yi dafa gudd te lu mu téye lu ne moo ko moom. Yaa ngi dégg? Sa Thiès kenn werantewul ak mën a bëreem, mais Sa Thiès balaay bëri dëgg faa mu def erreur doo ko mën a bëri. Yaa ngi dégg? Mais man combat bi, su ma amoon lu ma koy conseillé, man Sa Thiès benn waru andi poids ba pare. Buy xeex, du xeex ak ñaari loxo, benn loxo bi lay xeexee, muy gauche bi. Xam nga lan moo tax ma wax la loolu? Parce que Zarko day songu te lu mu téye moo ko moom. Te Zarko, gis nga ni mu téye ay Diène Kaïré, téye ay Gris Bordeaux noonu, wallaay bu ko téye Sa Thiès, Sa Thiès daanu.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi dégg? Léegi nag man su ma andi woon Zarko, xam lu ma koy indi, lu ma koy bëriloo?
Max.
Su ma andi woon Zarko, xam lu ma koy bëriloo? Ah, combat rapproché, wala toog samay tànk, tàllal sama loxo.
Papis, Papis, ñu ngi ñëw ci yow.
Pour Sa Thiès yëkkati loxo bi, bu yëkkati loxo bi ma daw jàpp ka. Man su doon indi woon Waaw, may ma rek, dañuy dégloonte rek.
Du am ñaari dërëm, du ko am.
Mën nga ni Zarko du am ñaari dërëm mu dem daan Sa Thiès.
Du am dara.
Non, déglu ma rek, mën nga ni Zarko du am dërëm mu dem daan Sa Thiès.
Damay ruube rek.
Waaw, d'accord, yaa ngi dégg. Kon gis nga affaire bi fi ñu toll nii, nee naa la balaa nga ci mën a produire, dafa nga gis leen ñoom ñaar ñu signature, nga gis leen ñoom ñaar, boobaa ngay mën a wax. Mais li ma la wax naan Sa Thiès nga erreur yi mu def contre Reug Reug, def ko contre Moussa Ndoye, def ko keneen ak keneen, bu ko defee Zarko ñàkk. Beneen bi mooy Sa Thiès fi mu toll nii mënta ëpp doole Zarko. Te bu may jox favori, man Zarko laay jox, Zarko laay jox favori. Xam nga lan moo tax? Sa Thiès, boo gisee palmarès Sa Thiès, combat déclenchement yëpp, combat déclenchement yëpp Sa Thiès da ko perte. Combat déclenchement yëpp Sa Thiès da ko perte. Ngir daanu gi mu daanu si Eumeu Sène nag, daf ko yàqal lu baree baree bari. Te loolu gars yi duñ ko wax. Nga nit ki nag loo ko bëgg-bëgg, da nga koy wax li nga xam moom. Sa Thiès, combat Eumeu Sène bi daf ko yàqal lu baree bari, parce que li tax mu yàqal ko lu bari bari boobu mooy xale. Gis nga bu doon man bu ma ñëwee, Eumeu Sène dafay jógee far fos. Li ma am laa koy teg mu jóge fi far fos. Bu daanoon Eumeu Sène avec la manière, kon du wax sax waxu Zarko. Yaa ngi dégg? Kon man Sa Thiès, su ma ko doon conseil mooy bu mu indi poids, na indi vivacité, rapidité, indi doole ji wow koŋ te bañ indi poids.
Nga indi, nga yaakaar ne bu indiwut
Saa mën naa laa wax benn affaire ci làmb jooju par
Waaw Papis, ñu ngi lay ziar.
Yaa laa nangu ziar na ngay tëy. Xam nga Zarko ni mu doon calculer booy yi taxaw fee di jàpp di génne làmmiñ ak yooyu. Gis nga làmb yii nii, Sa Thiès du ko bàyyi sax muy xalaat bay indi stratégie. Bindal ko bàyyi sax muy xalaat.
Wallaahi fii laa la Sa Thiès Defee noonu daanu.
Yàlla xam ne Zarko mënta déranger Sa Thiès. Bu dee Bu dee kàttan mënu la entraîner ba ëpp ko kàttan.
Mënu ko si dara.
Te Xola, bu doon entraîner ba jëm 2030 laa wax, Zarko mënul ëpp doole Sa Thiès.
Sa Thiès te mënu ko ëpp doole de.
Loolu moom bindal denc, maa la ko wax.
Waaye kon Sa Thiès mën naa ëpp doole Zarko kon.
Billahi wallahi tallahi, bis bu Sa Thiès entraîné, Zarko mënu koo déranger. Yow Sa Thiès, Eumeu Sène sax ëpp ko doole.
Non, combat bi
ki fi ëpp, ku fi ëpp doole Sa Thiès da ko naat boo nee benn dooni ñaar.
Waaye est-ce que xam nga leen aw fit rek doole la, te Sa Thiès amul fit, ñàkk fit tey moo ko Eumeu Sène.
Sa Thiès amul fit, yow mi amoo
Waaw, saa nag bàyyi li ngay def nag.
Yàlla xam na ni ragal xof Eumeu Sène, xof Eumeu Sène tey moo tax mu daanu, xof Eumeu Sène tey moo tax mu daanu, xof Eumeu Sène tey moo tax mu daanu.
Saa yi li ma la mën a dënkal daal ci wax ji mooy bàyyi gars yi ñu wax mooy ku bëggee ñu parier, man dama pare pour ku bëgg ñu parier.
Ngay amateur nga Non, man du ma parier non, du ma parier si làmb.
Maa ngi fii Italie fii damay jox sama numéro. Muñal moom champion nga fii bu indee bu yaboo mu indi lépp mbaam.
Commune pare naa pour parier ak yow.
Geeni mbaam, sawi mbaam, jonkani mbaam, lépp na ko.
Sa Thiès Eumeu Sène Eumeu Sène di ko dóor muy wane ay baaraam bu wekkee ko dan maa gajj ak gajju ñu ma non, waaye keroog laa ruus.
Bu mu def daanu. Yàlla xam ne noo def daanu Zarko.
Sa Thiès ñu mu toll ak fi mu toll si làmb, Balla Gaye di sa mag, Double Less di sa baay, yow Eumeu Sène ñëw di la humilier noonu.
Xola Loolu yëpp dëgg la, mais Zarko
waaye yéen.
Waaw, bu waree daanu nag.
def daanu Bu jour ba luy ñëw rek
Waaye da waru combat boobu du waru. Yàlla xam na ni bu ma andi woon Sa Thiès combat boobu noonu, xam lu ma koy wax, bu arbitre bi nee prix toogal seetaan, andil Eumeu Sène alxatir na fi jógee far fos te da koy daan.
Eumeu Sène ak Zarko duñu benn de. Saa Eumeu Sène daanaanu bërekat la de.
Yëpp a yem.
Waaye yow Eumeu li muy doon Sa Thiès di xale bu ndaw di posé presque 130 kilos.
Loolu du moom kese.
Waaye yow mbre.
Bu.